Marche yaramu neen, loolu la féministe yu Sénégal yi daal di woote le 31 décembre 2024. Nee nañ dress code bi, kuy ñëw ci sitting ba na nga summeeku ba set ngir mën a bokk ci li nga xamante ni moom moo di marche bi. Des leen ak man ma expliquer leen lu ko waral. Féministe yu Sénégal yi, ku ne xam ne nag taxawaay bi ñuy am, nee na ñu ngir xeex ak àq ak yelleefu jigéen ñi. Waaye bi la yoon nag, lu ñu mësta gis la ñu bëgg a daal di doxal ci réew mi. Féministes yi nee nañu nag dañoo bëgg ñu daal di corser mesures yi ngir protéger la femme contre le viol. Mu nekk nag ay mesures urgentes yoo xamante ni dañoo bëgg nguurub Sénégal daal di ciy taxaw. Looloo waral nag ñoom ñu ne dañoo bëgg kuy ñëw ci sitting bi ñu bëgg a organiser le 31 décembre nga futteeku ba set, def yaramu neen, lu mësta am fii ci Sénégal. Waaye loolu nag moom moo nekk seen kon initiative bi ñu fas yéenee def ci njeexintalu at bi. Ñoom féministes yi nee nañu itam ginnaaw loolu, code de la famille bëgg nañu mu daal di changer, waaye tamit protocole de Maputo bi nga xamante ni tamit bëgg nañu ñu appliquer ko. Nekk na ay mesures yu ñu jàpp ni mën naa daal di xeex viol bi fii ci Sénégal bu baax a baax. Loolu nag Ami Libin Meng bi ñu ko sax daal di jokkook moom, loolee la daal di xamle ci Seneweb. Ñu daal di ci daal di xuus. Imam Kanté moom mer bu fut, ndax nee na loolu méngoowut ak islam, te itam jigéen ñooñu dañoo war a respecter réew mi nu muy daal di doxee. Avancé na bu baax ci sujet bi ñu mel, waaye nag yoon itam jàpp na ni nee na si fekkee yooyu les féministes yu Sénégal def nañu sitting boobu ci kon public bi, maanaam ci mbedd mi, def yaramu neen kon nu ñu ko waxee, kon dinañ def outrage public aux bonnes mœurs et attentat à la pudeur. Loolu nag ku xam-xama màcc ci wàllu yoon moo ko daal di xam. Nee na nag mën nañu bañ a affiché wu en public, def seen yaramu neen ci benn bërëb bu fermé, bu boobaa duñu leen ca topp. Waaye bu fekkee lii daal di nañu koy rek daal di wees, def ko ci mbedd mi nañ ko bëggee, yoon dina rëkk seen digg. Ma bëgg a xam nag lan ngeen xalaat ci initiative féministe yooyu ak lan ngeen yaakaar ni moom moo leen ci fën mën a fekk. Wax nañ ñu ko ci commentaire bi, waxtaan bi ubbeeku.